Di Feeling Matinal. Ñu ñëw nag cuun ci visitu premier ministre ca école police. Démb nag ne mu nga fa, jot naa daal di visiter foofale ca xarala yi fa nekk, mais également yenn ci liggéey yoo xam ne rek ñu ngi wéy di ko amal, bokk na ci wàllum démonstration ak ki ni mel. Waaye moom premier ministre nag daal dina wax ci lu jëm ci wàllum corruption, waaye nag daal na rendre hommage ki nga xam ne rek moo di l'adjudant amul yaakaar. Mu jàpp ne am yaakaar la parce que it ràññeeku na bu baax a baax ci liggéey bu am solo, mais également ci taxawaay. Ñëpp jàpp ne policier bu ñu meloon ni moom, yaakaar naa lu bëree bëri liy am loolu dinañ ko daal di fànk.
Xam nga lu tax ñu koy tuddee muy tere lu bon, ñu ne amul yaakaar? Parce que ñun dañoo jàpp ne lu jaaduwul. Mooy lu jaaduwul nga wax ko, lu nekk ci dëgg di ko doxal, dañ jàpp ne lu mooy exception. Léegi règle bi mooy bàyyi lu nekkul dëgg di am. Moo tax ñu koy tuddee amul yaakaar, mais waroo ko tuddee amul yaakaar, am yaakaar la. Parce que ñu koy tuddee amul yaakaar, ñooñu c'est des corrompus, ñu bëgg ko corrompre. Non, c'est des corrupteurs, excusez-moi, c'est des corrupteurs. Ñu bëgg ko, ñoom ñu bëgg ñu mu bañ mu tas seen yaakaar, moo tax ñu tuddee ko amul yaakaar. Parce que ñoom dañ ko bëgg a corrompre. Léegi yow nga ne ko amul yaakaar, alors que moom dafay défendre yoon, dafay xeex ger. Ci xeex ger boobu noonu, yow may la possibilité nga daal di ko def. Yow kon sa yaakaar tas na, parce que da nga ko bëgg a jox dara, après mu bàyyi la nga jàll. Mais yaakaar tasul, sa yaakaar moo tas. Yow mii te yow sa yaakaar boobu tas, jubadi la, parce que corruption jubadi la. Léegi nga bëgg ko ci boolewaale, mooy la mukk, man kenn du ma corrompre. Kon sa yaakaar moo tas. Mais bu dee sénégalais bi bëgg a defar wala sénégalais bi bëgg loolu jóge fi, kooku du am amul yaakaar, am yaakaar la. Parce que boo amee ku mel ni moom ñu bëri lool, kenn du jël xaalisu kenn, kenn du encaisser xaalisu kenn. Te corruption nag dafa bëri façon, corruption dafa bëri façon. Corruption bi tey da ngay nekk fii rek, nga ne ko xoolal, lijjanti la, après dinañ gisee. Corruption la. Lijjantil ma, xoolal sama jarbaa dina ñëw, après bu ñëwee jàpp si waaye xoolal, après nga piis ko. Corruption la, sëñ bi, corruption la. Bu paree nga ko ngeen gisee nga jox ko dara, corruption la. C'est de la corruption. Et corruption daa bëri tey ci niveau bu ne dafay am. Des fois sax ñu corrompre sunu rakk yi wala sunu jarbaat yi. Nga yónni ko mu bañ, nga jox ko 100 francs mu nangu. Loolu du corruption? Léegi yaa nga bëgg a xamal yow, pour nga des fois nga def dara, il faut ma fay la. Léegi def nga ko parce que dama laa jox dara, loolu corruption la. Léegi forme yi ñoo bëri, te des fois sax ñun suñu kër yi dañ koy def. Léegi nag ci bureau yi, li woo may màgg nga koy def ci bureau yi, muy doon ay 100 francs, muy nekk ay 100 000, muy nekk ay 1 million, selon fi nga ne, selon domaine fi nga nekk par exemple. Waaw, yow tey nga falu ne ah damaa ñëwoon nuyu la, après nga jóge mu nar a dem, mu am benn enveloppe jox la, mu nekk 10 millions. Kooku.
Kooku loo wax mu def.
Kooku sérieusement, tu vas dire que du corruption? Yow boo falu loon du la ko jox. Ñaata at falu woo te joxul la ko? Lu tax nga falu la mu jox la ko? Dafa am lu mu bëgg si yow, sëñ bi, dafa bëgg a dox sa xel. Corruption la, passive ou active, corruption la. Donc yooyu nag, yooyu façon yi la ñu war a xeex ci réew mi, donte neexul xeex, waaye dina jafe lool, parce que ger Yàlla dafa bañ, daf ko bind ci Alxuraan ba pare ne yéen dama leen bind ngeen di nekk ci àdduna bi di corrompre nit yi. Gare à vous, maa ngi leen di xaar. Donc corruption dafa bon, dara baaxu ci. Dara day boo bëggee gis réew bu yàqu rek, jàppal réew boobu, bu dee dafa bëri corruption, boole ko ci réew yi gën a bon, parce que corruption dafay wàññi mérite, dafay tax nit ñi duñu góorgóorlu bu baax. Mooy da ngay gis koo xam benn nit bu paresseux day toog fii rek, moom lu mu yaakaar rek xaalisam la yaakaar. Mooy jàpp na lépp xaalis la, moom jàpp na lépp lu mu war a am day génnee xaalis. Nit ñi yeewu fajar, mu jaral leen yeewu fajar, bàyyi jóge Kaolack dem pour lijjanti benn mbir, ñu ran, moom mu xaar mu nelaw ba 12 heures, ñëw génnee xaalis, après ñu bàyyi ko mu dugg. Moom jàpp na lépp xaalis la, mais loolu du mérite. Yow nit ñi ñoo la gën a mérité, parce que danoo jógee Kaolack yeewu def coono, yow nga nelaw, yaa ngi fii dëkk même pas 1 kilomètre, nga nelaw ba midi nga génnee sa xaalis, ñu bàyyi la. Li ku la bàyyi nga dugg aussi, kooku yeneen a bokk, waru la bàyyi nga dugg, parce que en réalité dañoo war a fa respecter droit wu nit ñi ko jiitu foofu. Léegi nag loolu su dee da ngay encaisser wala nga toog fi nga woote, ah nee ko mu ñëw, nee ko mu ñëw, loolu problème. Ah bu la wooyee yaa ngi yàkkamti, non kooku sama waay la, et cetera, ah sama papa nee na, et cetera. Yooyu c'est de la corruption. Donc yooyu dafa ñu mel ni amul yaakaar ci ñi les corrupteurs ñoo koy tuddee amul yaakaar, mais ñi nga xam ne ñuy xeex ger, ñooñu dañ koy tuddee am yaakaar, parce que mel ni moom Sénégalais dafa war a am yaakaar ci moom, te am na ñeneen, moom moo siiw rek, mais am na ñu baax ñu mel ni moom ci secteur bu ne. Am na ñoo xam ne boo juumee beneen da nga leen jox xaalis, doo ko ñaareel de, doo ko ñaareel de. Mais am na ñoo xam ne boo yëkkatee ba jox leen xaalis, dañuy reetaan de. Waaw, dañuy reetaan. Ah, dañuy reetaan, dañuy reetaan. Te man des fois
su ma benn jege jaay quoi, si di ma nettali.
Su ma gisee des fois ñi napp nit ñi ci bu ma tuddee corruption, nga tudd ma. Mais sénégalais, kan moo gisul cas corruption ci benn bis? Kan moo gisul? Amul kenn ku mag ci réew mi te mosoo gis cas corruption.
Saa yi dem ba yow ba fees suñu bët moo tax après.
Léegi soo ko waxee ñu jàpp la, soo ko waxee ñu jàpp la. Lu tax ñu lay jàpp? Di nga da ngay jàpp nit selon loo gisul. Waaye ñun dañuy gis dara, ñëpp di ko gis. Léegi soo ko waxee ñu ne léegi ñëpp gis nañ ko de, waaye soo waxee yow la ñuy woo. Mais su boobaa yow mi di àtte sax, xam nga ne dans la vraie vie, sëñ bi nag, xam nga.
Amoon na benn histoire ak ay femmes, mooy bi ñu kii ñu koy filmé ak yooyu, je pense que femmes yi sax la ñu daanoon suma jumul ak yooyu noonu.
Waaw, am lañ daan. Léegi li ñu daan ñu ne kii droit à l'image, parce que mooy collecter données personnelles.
Moo droit filmé daal.
Léegi données personnelles, yow moom lu muy def doo xool lu muy def, lu muy def dëgg la wala dëgg, topp ko.
Suñu daal suñu texte yi daal ah.
Non, sëñ bi, xam nga dëkk bi ne des fois ñun dañoo contradictoire.
Révision bi doon président di wax moom.
Ah, dafa war a gaaw de, dafa war a gaaw de. Am ñun ñu ne kër gi day senn, nawet bu jotee day taan, day ndox mi day wàcc. Boroom kër gi nekk fii di répété day senn, day senn, day senn. Xale yi xam nañ ñoom mënu amuñu, mënaguñu liggéey, ñoom dañuy ay xale yu ndaw lañ. Soxna si moom mooy matewu ko. Yow yaay boroom kër gi, xam nga ne fii day taa, mais chaque jour nga répété réunion, bon, la maison day taa, day et cetera. Léegi yow lan nga def pour mu bañ a taa? Te jox nañ la xaalis, jox nañ la xaalis, ñu ne la xaalis baa ngi ci kër gi, beneen montant baa ngi ci banque bi, lépp loo soxla day mënoo am dépense yu dépassé defar lii. Léegi nga nekk foofu pendant un an di répéter la même chose. Da bu taawee, kan moo lay yërëm? Fekk yor nga moyen te maçon am na fi. Ah, li problème bi. Donc réforme aussi mën nañ ko def. Waaw.
Mais wàllum révision yi may dégg, parce que dégg naa opposition yi ne ba léegi gisaguñu révision jëm ci wàllum élection yi. Je pense que chaque at dafa war a am wala bu ñu jëmee élection.
Mooy lan réforme yi?
Waaw, mooy révision si kii bi.
Ah, mooy fichier électoral bi. Non, xam nga fichier électoral bi, dañ ne fichier électoral dafa am ñaari façon: révision ordinaire, exceptionnelle. Mooy révision du fichier, révision exceptionnelle du fichier électoral ak révision ordinaire du fichier électoral. Révision ordinaire bi mooy lu yoon moo ko tënk, moo loolu 6 mois la. C'est à partir du mois de février de l'année électorale. Yaa ngi dégg? L'année électorale mooy année bi élection di am. 2026 du année électorale Sénégal.
2027 la war.
Waaw, 2027 la ak 2029 mooy député yi. Wala 2029 lañu. Waaw, non, présidentielle 2030. 2029, voilà, 2029, 2024, 5 plus, voilà, c'est 2029. Donc année électorale mooy 2027 et 2029. Léegi nag kon suñu la nee révision et fichier bi, mooy dañuy jël année bi nga xamante ne am na élection yi wax li war a am ci loolu. Donc élection boobu, heure bu jàllee, chaque élection bu jàll dina am nouveau primo votant, dina am ñoo xam ne dañuy bëgg a changer, am ñoo xam ne aussi ñoom dañuy bëgg ñu génnee leen ci dañ. Kon da ngay yëlëb, da ngay def li ngay def fichier bi. Waaw, nga renouveler ko. Léegi en renouvelant day am ñu génn, am ñu bees, am ñu dugg, am ñu génn. Léegi nag ñu ne la léegi am nañ 6 mois pour def loolu. Ça, c'est la révision extraordinaire plutôt du fichier électoral qui dure, su ma juumulee, 6 mois. Léegi nag mën nañ dem ba mu am lu ñu tuddee beneen situation, circonstance yu am ñu tuddee.